Billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk julli di, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Delsiwaat nañ ci fàttali gi ñuy fàttaliwaat wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ay dénkaaneem, di sukkandiku ci téere bi di Riyaadu Saalixiin. Mu mel ne bind bee ñu jàll, ñi ngi nekkoon ci buntu bàyyi xel Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Mel na ne desoon na tuuti rek, xam naa dañ koy mottale buntu at taqwa, tamay buntu ragal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, ginnaaw bu ñu àggalee li desoon ci buntu be. Jële nañ ci Abi Ya'la Shaddad ibn Aws radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na: ki yeewu dëgg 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 mooy ki nga xam ne toroxal na bakkanam, xisaab na bakkanam, maanaam tàggat na bakkanam, waaye di jëf itam jëf yu yiw ngir bu faatoo man faa fekk lu am njariñ, jëf yoo xam ne dina ko jariñ ginnaaw boo xamee ne faatu na. Mu ne waaye ki lott dëgg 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 nag mooy ki nga xam ne dafa jël bakkanam di ko jox bànneexam, maanaam li bakkanam di bànneexoo mu di ko jox, xañu ko ko benn yoon. Nee na kooku mooy ki lott, waaye mooy ki torox itam. Waaye yemu ca itam, nee na di mébét rek ci sunu boroom subhaanahu wa taala, di mébét rek jëmale kanam, yaakaar na dina gudd fan, ba tax na góor-góorluwul ci lu baax, jéemuta defar bakkanam. Kon jaam bi waxtu woo xam ne sunu boroom indi na ko ci àdduna, war nay góorgóorlu bu baax a baax ci tàggat bakkanam, waaye di jëf-jëf yoo xam ne itam bu faatoo dina ko jariñ. Ndax sëriñ bi neewoon na ñi faatu buñ leen laajee lañ gën a sopp, lañ gën a bëgg mooy dellusiwaat àdduna, doonte benn waxtu la, ñu jaamu fi Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala def ca lu baax. Xadis boobu Tirmisi yu moo ko nettali. Ba tey jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na bokk na ci liy rafetal lislaam ak doomu aadama mu bàyyi lépp loo xam ne amalu ko njariñ. Lépp loo xam ne amalu la njariñ rek, nee na nanga ko bàyyi. Nee na loolu day rafetal lislaam ak doomu aadama. Waaye jullit bi bu fekkente ne ak bëgg na ak njullitam rafet, bëgg na ak njullitam wér, xeeti caaxaan yi, xeeti foy ak yépp rek daf koy daw, ak seeni barab ak lépp loo xam ne rek amalu ko njariñ. Moo tax mu ne bokk na ci liy rafetal lislaamu nit, maanaam mu fexe ba bàyyi lépp loo xam ne rek amalu ko njariñ. Kon su ko defee xam naa ñu jàll ci buntu at-taqwa. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafay wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, na ngeen ragal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala dëgg-dëgg ragal. Ñi gëm Yàlla nañ ragal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala dëgg-dëggi ragal. Mu waxaat feneen itam ne fattaqullaha mastatatum, na ngeen ragal Yàlla kem na ngeen manee, kem seen kàttan. Loolu boroom xam-xam yi wax na nag ne aay bii nag de mel na ne moo leeral li suñu boroom subhaanahu wa taala namm ci ittaqullaha xaqa tuqaatihi, ndax dëgg-dëgg ragal day mel ne yombul. Nee nañ moo tax biñ gisaatee aay bi fattaqullaha mastataatum, ñu ne kon lii mooy li suñu boroom namm, maanaam kenn ku nekk rek ragal Yàlla ca kem lay kàttanam. Bu fekkente ne mooy Yàlla yi nag moom boroom xam-xam moom ñëpp maase nañ ci moom da nga koy bàyyi. Léegi nag la ca des nag mooy ndigal ya. Ndigal ya moom ngay xool la nga ca man rek nga def ko, waaye tere ya moom dañoo maase ne moom lépp ngay bàyyi, doo ca laal dara. Waaw, bu la Yàlla na too nga laal ko itam nga tuub ko. Bu la Yàlla na too nga laal ko itam nga tuub ko, ndax weesu woon nañ xadis daa mel ne waajo ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ku def bàkkaar te xam ne def na bàkkaar, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko suñu borom daf koy bind, mu ne ko bu ko defaatee, mu ne ko mu bind ko, mu ne ko bu ko jégguloo, mu ne ko mu jéggal ko, mu ne ko bu ko defaatee, mu ne ko mu bind ko, mu ne ko bu jégguloo, mu ne ko mu jéggal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne ko li fekk yéen sonn leen ci di tuubal Yàlla rek, Yàlla moom du sonn ci di leen jéggal. Ni nga ba tey sunu boroom subhanahu wa taala dafay wax ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, te ngeen di wax wax ju yiw, wax ju jub, te ngeen di wax wax ju yiw, Di wax wax ju jub. Waxoon na ne képp koo xam ne gëm na Yàlla ak yonenteem nay wax lu baax wala mu noppi. Kon loolu leen la ci aay yi nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala digal na ko jullit ñi ñu ànd ak ragal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Mu am yeneen aay yoo xam ne itam day wax njariñal ragal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Bokk na ca wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Mu ne képp koo xam ne ragal na Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, sunu boroom subhaanahu wa taala de dina ko wutal ab génnukaay, maanaam lu mbir mbir jafe-jafe, lu àdduna jaxasoo jaxasoo, sunu boroom dina la wutal moom, dina la wutal pexe ci niñ ko mën a waxe. Waaye yemu ci itam dina la wërsëgal wërsëg woo xam ne itam doo ko njortu, maanaam da ngay jékki-jékki rek wërsëg yu lay bett yoo xam ne daf lay bett saa su nekk rek, nga xam ne nekkul woon sax sa xel, jékki-jékki rek ñu sunu borom subhaanahu wa taala wërsëgal la loo xam ne xëy na yow sax bàyyi woo ko woon xel. Loolu ragal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala daf koy maye. Ba tey mu waxaat itam ne ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, bu fekkonte ne de ragal nañ Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, kon de sunu borom subhaanahu wa taala dina leen defal leer goo xam ne moo leen di teqaleel dëgg ak fen. Waaye du ca yem, dafay far seeni bàkkaar, seeni ñaawteef, jéggal leen itam seeni bàkkaar. Kon ragal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dina tax sunu borom subhaanahu wa taala defal la leeru xol ba nga xam, ba nga mën a xàmmee dëgg ak caaxaan, xàmmee dëgg ba mën koo topp, waaye xàmmee ay caaxaan itam ba man koo moytandiku. Su ko defee kon aay yi nga xam ne dañuy wax ci ragal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bari na, ñu doy loolu te dugg ci xaddis yi. Xaddis ba ci njëkk mas nañoo laaj yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, Abu Hurayra moo ko nettali, mu ne mas nañ koo wax ne ko ana kan moo gën a tedd ci nit ñi? Mu ne ki ci gën a ragal Yàlla moo ci gën a tedd, wax li alquran waxoon ne inna akramakum indallahi atqaakum. Ñu ne ko déedéet, laaj ñu la loolu. Mu ne kon de xanaa Yuusuf kon moo gën a tedd, ndax moom ab yonente la di doomu yonente, maamam itam di ab yonente muy Ibrahim. Ñu ne ko ba tey laaj ñu la loolu. Mu ne kon bu fekkente ne giiri arab yi ngeen may laaj de, mooy képp koo xam ne njëkk lislaam di ñëw tànneef la woon, rafet jikko yu bari mu seexlu woon ko, doonoon tànneef ci yéen, bu duggee ci lislaam itam mooy gën a tedd ci yéen bu fekkente ne xam na diineem te di ko jëfe. Kon képp koo xam ne moo la gënoon a seexlu lu bon jamono yi nga xam ne lislaam ñëwagul, bu lislaam ñëwee ba mu dugg ci lislaam itam lislaam da koy yokk. Bu fekkente ne dégg na diine nag moom, nee na kon boobaa ñooña ñooy bokk ci ñi nga xam ne ñooy gën a tedd. Kon mu mel ne dañuy wax ne kon Quraysh muy giir gi nga xam ne moom la yonent bi bokk ñoo ci gën a tedd ci giiri arab yi. Ba tey jële nañ ci Abi Saïd al-Xudri radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na àdduna de dafa neex lool, waaye suñ boroom subhaanahu wa taala itam daf koo nëxal lool. Daan ne nag suñ boroom subhaanahu wa taala daf leen koo wuutalal, indi leen fi di xool nag nan ngeen di jëfandikoo ci àdduna, di xool nan ngeen di jëfandikoo ci àdduna. Daan ne fa taqu dunya wa taqu nisa, na ngeen wattandiku àdduna waaye na ngeen wattandiku itam jigéen ñi, ndax fitna bi njëkk bi suñ boroom subhaanahu wa taala njëkk a fitnaale banu Israil mooy ci jigéen la ko jaarale. Fitna ji suñ boroom njëkk a fitnaale banu Israil ci jigéen la ko jaarale. Naka noonu bu ñu xoolee ñu bari ci banu Israil, ku ci mel ne Balaam ak Birsis, ñoom ñëpp boo xoolee seeni mbir jigéen moo leen yàqal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen wattandiku àdduna waaye na ngeen wattandiku itam jigéen ñi. Xadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey bokkoon na ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Mas'ud nettali ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa wal afaafa wal ghina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy gën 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 lépp ci nit ñi, teewul saa su nekk mu daan ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak njub, akuk ragal Yàlla, akuk fegu, akuk doylu. Yàlla nag ma maa ngi lay ñaan ak njub, Akuk ragal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, waaye akuk fegu, waaye akuk doylu. Fegu mooy seexlu lu bon, doylu mooy doyloo li la Yàlla jox ba doo tàllal kenn loxo. Ba tey xaddis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Abi Tarif mu wax ne yonente bi sallallahu, wala boog dégg na ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne dangaa giñ ba noppi nga gis loo xam ne moo gën a ragal Yàlla ca la nga giñ, nee na boobaa na nga bàyyi la nga giñ te def la nga xam ne moo gën a dëppoo ko ragal Yàlla. Maanaam ci misaal, nga jekki-jekki ne diw duutuma waxateeg moom mukk, daal di koy giñ, ñu ne la ah sunu borom kat dafay tere tongoo. Kon bu boobaa danga war a bàyyi ngiñ loolee te def àllamaanu giñ te jéem a waxanteeg moom, te jéem a saafuxanteeg moom, waaye bul ne duma wax ak moom, giñ ko ba noppi bëgg koo jëfe, te fekk ne nit ki sañuta mere mbokkum jullitam la ëpp 3 fan bu fekkente ne li nga koy mere sa digganteeg moom képp la. Bu dee sa digganteeg, bu dee nag koo xam ne dafay def aw ñaawteef di ko fésal di ko feeñal, kooku moom lislaam dafa digle ñu tong ko ak di ko, buñ ko mënee waar itam ñu waar ko moom dellu si, waaye bu fekkente ne waar nañ ko waar dellu siwul, boobaa dañ koy jéem a tong ba xam tong giñ ko tong xatal ko ba xam dana wàññi koom déet. Ba tey xaddis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Abi Umaama mu ne dégg na ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci waxtu wi nga xam ne mi ngi doon xutba, xutba gi mujj xutba ca Màkka, te mooy aj gi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mujj def. Mu ne dégg na ko muy xutba di wax ne na ngeen ragal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, te ngeen di julli julli yu juróom, te ngeen di woor seen weeru koor, te ngeen di génnee asaka yi war ci seeni alal, te ngeen di topp seeni njiit. Loolu bu ngeen ko defee de tadxulu jannata rabbikum, kon de da ngeen dugg àjjana. Bu ngeen ko defee da ngeen dugg àjjana. Kon buntub ragal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala moom it taxu koo gudd ci téere bi Riyaadu Saalihiin, mel na ne foofu la yab moom it, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala may ñu ak dégg akuk topp. Su ko defee xam naa bind bi ciy toppaat rek incha allah dañ koy jëmale ci buntu wóolu ak wàkkiirlu ci Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen bis incha allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.